UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimil. Yéenekaay yu xëy, kenn ku ci nekk de geestu sa ginnaaw di xool atum 2022 mi tàggoo, lan lan ci dund ci at mi nga xam ne kon moom la nekk. Yéenekaay bi di Bés Bi moom xëy daal koy tënk nekkay année sans fin, sans bu doon 100 boo xam ne kon 100 jeexital yoo xam ne kon moom la ñu gis ci at mi nga xam ne kon mooy tàggoo. Bés Bi Le Jour xëy nag di ca benn bennal di xam rek ne li nga xam ne kon mooy atum 2022 bi, waa coalition Benno Bokk Yaakaar, doon coalition bi ànd ak nguuru président Macky Sall, duñu ko fàtte benn yoon. Yéenekaay bi di xam la rek ne ñoom ak seen ay ñooñ lu ne dund nañ ko ci atum 2022 bi. Bés Bi Le Jour moom nag ma ngay dellusiwaat ba tey ci ndam li nga xam ne kon guléet Sénégal am ko ci wàllum tàggat yaram, muy Coupe d'Afrique des Nations bu Sénégal gagné na ko, muy guléet sunu gaynde yi jël ndam ci li nga xam ne kon mooy déndu Afrique bi. Yéenekaay bi dellusi ba tey ne nag leneen loo xam ne kon ba fi mu toll nii ba fa jàpp nañu ko lool ci atum 2022 bi mooy suspense, doon tàggatémbe gi nga xam ne kon daanaka kenn xamul ban tànk lañu ci taxaw ci mbirum président Macky Sall ak mandaam bi nga xam ne kon xamaguñu ndax dafay samp waaw wala déet, ba léegi ca la ñu nekk. Yéenekaay bi xëy rek di xamle ne luy ci mën di nemmeeku nag jamono ji 2023 bi nga xam ne mooy yërndoo moom nag lan la ñu dencal. Yéenekaay bi di xamle ne ba fi mu toll nii nag ñu ci bëri ak jaaxla nu ci am, rawatina nag jogante présidentielle yu war nañu ko amal niki déwén déwén jëkk doon 2024 bi nga xam ne kon fi mu toll nii nag lu ne ma nga ca biir diggante Adji Sarr, Ousmane Sonko. Yéenekaay bi ne ba tey loole ak jaaxla nu ci am, ñetteelu mandat bi nga xam ne kon fi mu toll nii gindikoo gunu ci. Yéenekaay bi ba tey ma ngi ñu ci nettali ne nag loole ak jaaxle dëggantaan lañu ci am beneen yoon boo xam ne kon mën nañoo wax ne ñu ngi feetuwaat weneen at mu yees moo xam ne kon ñu ngi koy séentu. Waaye nag loolee doon na nag ay mbir yoo xam ne ku ci ne ak la nga xam ne kon gis nga ko ca 2022, Sénégal goo xam ne kon dafa ñuul kukk boole kook weex. Yéenekaay bi di Walf Fadjri moo xëy nag daal ci fësal ñaari xar kanam yi nga xam ne kon Sénégal moom la dund ci li nga xam ne kon mooy atum 2022 bi tàggoo. Yéenekaay bi di xam la rek ne luñ ci mën di nemmeeku day bëri na ci ay loxoor ak mbóot yoo xam ne gis nañ ko fi ak ay njombe. Sunu naataango di xam le ne loole nag dund nañ ko ci biir atum 2022 bi nga xam ne kon mën nañoo wax ne kay jafe-jafe dëgg la ci askan dund, rawatina njëkk yi nga xam ne kenn mënu koo laal lool, laal mu cher lool. Yéenekaay bi di xam la rek ne ñi nga xam ne ko ñoo yëngu ci wàllum caar, doon secteur culturel bi, ñoom itam daal am nañ ci lool ay jafe-jafe. 2022 bi doon at moo xam ne kon fi mu toll nii nag jafe-jafe dëgg la ci ñu bëre bëri nekk ci biir réew mi dund. Sud Quotidien yéenekaay moom ba tey ma nga ca wàllu ko gouvernance nu adum bi nga xam ne kon moom la ñu yore réew mi ak lu jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne kon gis nañu ne day nguur gi léeg-léeg bëri na ci yoo xam ne kon lajj na ca lool, ndax nag askan lu bëri lañ ko doon xaar gisuñu ko ca. L'Observateur yéenekaay moom nag xëy na fësal président Macky Sall mi nga xam ne nag jamono ji moom nag ma ngay jëkkati ay kàddoom jëmee ci wàllu ko marché public yi ak li nga xam ne kon moom la rek la bëgg ñu taxawee ko ca. L'Observateur yéenekaay ba tey ma nga ca di xam la rek ne bu ñu sukkandikoo ci lii di décret numéro 2004 numéro 2014 12 12 bu 22 septembre 2012 jëm rek ci wàllu code des marchés publics jëm ci wàllu bi. Yéenekaay bi moo xëy di xam la rek ne am na taxawaay geneen goo xam ne kon def nañu ko ca. Ba tey sunu naataango yi di xam la rek ne lu jëm ci wàll taxawaay bi nga xam ne kon def nañu ko ci ak lu jëm ci wàll secteur énergie, doon ñu wàllu courant beek ñoom seen ak leneen loo xam ne kon jëm na ci code des marchés yooyu yëpp, njiitu réew président Macky Sall nga cee defuk joyante ngir rek mën a xool askan naka lañ ca mën a taxawee. Libération ñu koy nettali ba tey lu jëm ci coppiku yi nga xam ne kon ñu ngi koy war a soppi lii di jëm ci wàllu code des marchés publics yi. Yéenekaay bi moo xëy di xam le rek ne loolee dafa doon mbir moo xam ne kon daanaka nag Cour des comptes faaw nag li nga xam ne kon jot na ko cay liggéey dana doon ay mbir yoo xam ne kon lu ñu mën a gindi la, rawatina nag ci xaalisu Covid 19 bi nga xam ne kon ay luubal bëri na ca lool. Yéenekaay bi di xam la rek ne jamono ji société civile ñoom nag fi mu toll ni fañ màttoon bawaguñu ko mbate moo daga. Nee na nag lañu bëgg rek mooy xaalis bi ñuy wax ne dañu ko luubal nanu ko leeral. La Soleil yéenekaay moom dellusiwaat na ci li nga xam ne kon moo di manifester bu société civile yendoo nañu ko ci àjjuma ji ci Place de la Nation ci Ndakaaru. Yéenekaay bi di xam le ne ñi nga xam ne kon ñoo nekk ci société civile la nu bëgg rek mooy nanu leeral ba mu leer nañ mbooleem xaalis bi nga xam ne dugaloon nañu ko ci wàllu xeex mbas mi ak dimbale askan wi, mu doon fonds Covid 19 bi nga xam ne kon luubalee Cour des comptes nee na nag am na ca lool ci ay milliards yu takk yoo xam ne kon def nañu ko. Tribune yéenekaay di xam le rek ne fi mu toll nii kay jamono ji mën nañoo wax ne askan wi ñoom lamb lañ leen mujj soppi, mu doon xeexukaay boo xam ne kon fi mu toll nii coole bari na ci lool. Laas yéenekaay ba tey ma nga ca lim bu takku bi nga xam ne kon ñoom de mu noon wuy ji ci li nga xam ne kon mooy taxawaay bi nga xam ne kon taxaw nañu ko ca. Sunu naataango yi di xam.
La rek ne jamono ji lu jëm ci wàll ko taxawaay bi nga xam ne kon moom moo di mbooloo ma fa nekkoon ni ki démb nag bëri na lool, waaye nag pëcc xool la xaw a mujje, ndax nag yuuxoo yoo xam ne kon doon ko doon yuuxoo kii nga xam ne kon moom moo di député Pape Djibril Fall. Yéen kaay bi xëy di xamal ne ak ñenn ci waa société civile yi nga xam ne kon ñoom nag dañ leen doon yuuxoo ni ki démb, ginnaaw bi nga xam ne kon ñu ngi doon jël seen ay kàddu ci daje ba. Libération yéen kaay ne nag jamono ji lu jëm ci wàll ko taxawaay bi nga xam ne kon moom la ñu jot a nemmeeku lu jëm ci wàll ko anam bi nga xam ne kon ñi di partenaire technique ak financier doon ñuy jàppale nguuru Sénégal ci wàllu xam-xam, waaye tam ci wàllum koom. Loole nag ci wàllu ko Covid bi ñu moom ñu doon xeex muy mbas mi, ñoom nag lañu bëgg rek mooy mbir moom nanu ko leeral. Ba tey yéenekaay bi di xam le ne ñi ñu yónnee ngir ñu saytu lu ni mel, ñoom nag gis nañu ne nag am na ay wuute yu bëri yoo xam ne kon gis nañu ko ci wàllu xaalis bi nga xam ne kon moom lañu doon leeral ne moom lañu koy def. Yéen sunu naataango yi di xam la rek ne projet yi ak programme bi nga xam ne kon moom lañu ca def, loole nag am na sa ay woro yu bëri yoo xam ne kon waa Trésor gis nañu ko ca. Libération ñu koy nettali. Ba tey yéenekaay yeneen ña nga ca wàllu ko ndam li nga xam ne kon ci atum 2022 bi gaynde Sénégal am nañu ko. Yéenekaay bi di xam la rek ne mbooloo mi génnoon foo ko takk weesu na ko, kenn ku ci ne feesal sa mbégte ci Coupe d'Afrique des Nations bi nga xam ne kon gulet Sénégal jël ko ci atum 2022 bi lañ amee ndam li. Yéenekaay bi xëy rek di xam la ne lu ci wandi nemmeeku nag Sénégal lu ne dund na ko fii nga xam ne kon moo di atum 2022 bi, ay bànneex ki naqar lu ne dund nañu ko fii. Yéenekaay bi xëy di ca benn bennal ne nag jamono ji 2022 ngi tàggoo, 2023 ngi yërndu, naka lañ ca mën a taxawee ba nekk kenn ku ci nekk amuk afiya. Su naataango yi di xam le ne jamono ji nag la nga xam ne kon moo ca doon jàmm dëggantaan mooy képp koo xam ne kon tudd nañ la ci wàllu luubal yi nga xam ne kon moom mooy tàggoo ci 2022 bi, nañ la teg ay daan yoo xam ne kon 2023 bi danañ ci mën a amuk dal ak afiya. Waaye tam lu jëm ci wàllu ko 2024 bi nga xam ne kon ca lañ war a fale njiitu réew, loole nag nanu gindi askan wi ñu mën a xam dëgg-dëgg nu ca taxawee 2023. Ba tey yéenekaay bi ma nga ca xëy di xam la rek ne fi mu toll nii yéen yi nga xam ne kon jot nañu ko ca def ñu ci bëree bëri fi mu toll nii, bu ñenn ña dee xuruntoo ko xump, am na ñeneen ñoo xam ne ko ña ngay tàcc ko beeg. Yéenekaay bi di xam la rek ne fi mu toll nii kay taxawaay bi nga xam ne kon gis nañu ko ci biir réewum Sénégal doon na loo xam ne kon lu jara bàyyi xel. Waaye nag fi mu toll nii la jaaxal ñëpp rek mooy ñetteelu ko mandat njiitu réew mi, ndax day samp ndëndam waaw wala déet. Loole mooy li nga xam ne kon moo ëpp mboolem bopp askan wi nekk ci biir réewum Sénégal. Vox Populi yéenekaay ne nag fi mu toll nii ñi nga xam ne kon seen xam-xam dafa màcc lool ci wàllu ko li nga xam ne kon moom moo di yoon, article 27 bu constitution bi moom nag jëm na ci wàllu ko mandat présidentiel yi, ma nga cay leeral. Ba tey yéenekaay bi xëy dellusiwaat ci wàllu ko symposium bi nga xam ne kon waa parti Awalé ñoom doon nañu ko amal, ne nag lu ci mën di nembe ko day jamono ji nga xam ne kon experts yi doon boroom xam-xam yi jëm ci wàllu woowule, kenn ku ci ne la nga xam ne kon yaa ngi ko cay àddu. Ñu ci bëri nag ñoom fi mu toll nii daal ak féewaloo la ñu gën a nemmeeku seenu taxawaay ci li nga xam ne kon moo aju ci wàllu ko mandat njiitu réew mi, ndax day samp ndëndam waaw wala déet. Dakaractu.com dellusi na ci yuuxoo yu ñu doon yuuxoo kii di Pape Djibril Fall. Moom kii di député bi nag yëkkati na ci ay kàddu, nee na nag mbir mi nga xam ne kon moom la dund ni ki démb doon na mbir mu yéeme, ndax danoo bëggoon a faat bakkanam, te nag mbir ma du ko bàyyi mu sedd. Yónnee na ay avocat ngir nag ñu topp ko ba mu sës. Yéenekaay bi xëy di fësal li nga xam ne kon moom moo di kàddu honorable député di Pape Djibril Fall mi nga xam ne kon démb li nga xam ne kon dund na ko ci ndaje mu société civile woote woon nanu ko ngir nag lu jëm ci wàll ko xaalis bi nga xam ne kon moom lañ luubal ci mbas mi ñu mën koo leeral. Ne nag la mu ca dund ni ki démb day lu ñaaw la. Ba tey lu ñaaw loole yéenekaay bi di igfm.sn ma nga ca di xam la rek ne ñi nga xam ne ko ñoo di waa société civile yi nga xam ne kon ñoo woote woon ndaje ma, ñoom nag dem nañ seeti Pape Djibril Fall, massawu ko ci li nga xam ne kon moom moo ko daal di ay yuuxoo yoo xam ne kon yuuxoo nanu ko ko niki démb. Mu ne nag loolee ñoom doonu loo xam ne kon lu rafetlu na rek. Yéenekaay bi di xam le ne ñi di waa société civile ñoom ba ñu wootee niki démb ay ñaawteef lañ doon xeex, waaye nag bëgguñu woon kenn di fa dund yeneen ko ñaawteef. Te nag Pape Djibril Fall loolee lañu ko wan niki démb ci fi nga xam ne kon moom moo di ci place de l'Obélisque bu place de la Nation bu ca lañ doon amalee lu ne mel. Ñeneen ñoo xam ne kon fi mu toll nii ñi ngi ci ak jafe-jafe dëggantaan, media.sn moo ñu koy nettali ne nu koy lu toll si 46 ci ay soldats yoo xam ne kon ci Côte d'Ivoire lañu dëkk, ñu jàppoon leen ca Mali ab diire ngi di. Yéenekaay bi di xam le ne àtt nañ leen démb foofe ca Bamako, waaye nag liñ leen teg ci ay daan diis na gan, 20 ati kaso yoo xam ne kon moom lañ leen tëj. Yéenekaay bi xëy di xamal rek ne am na si ñetti soxna yoo xam ne kon ñoom itam ay soldaar lañ loon, ñoom dañ leen a mujjoon a bàyyi ñu ñibbi, waaye nag ñoom àtt nañ leen ci seen ginnaaw giirug dund lañ war leen a faat, loole lañ leen àtte. Yéenekaay bi xëy di xamal ne kay mbir mi nga xam ne kon moo xew ca Bamako, ñu àtte ñi di soldaar yi ba war leen a tëj kaso, ñii di waa Abidjan du ñàkk balaa yàgg dara danañ ci yëkkat seen ay kàddu. Yéenekaay bi xëy nag di nettali anam bi nga xam ne kon ca lañ doon jeexale. Ba tey dakaractu.com ca la nu koy jeexale. Sunu naataango yi dellusiwaat nag ci lu soxal kàddu njiitu réew mi nga xam ne kon fi mu toll ni ña ngi koy séentu nag bu 20 heures jotee. Yéenekaay bi dakaractu.com ba tey xëy duñu tàgge nag keneen koo xam ne nag moo fi jiite woon jamono bi Li nga xam ne kon moo di jàngu bi ci àdduna wërngal kàpp doon Pape Benoît XVI mi nga xam ne kon moom nag laata ki nga xam ne kon moom moo di Pape François mi fi ne mooy ki nga xam ne kon moo jiite woon jàngu bi. Moom nag wàcc na liggéey ci bi muy am 95 at. Mbokk yi ne kaayango dig di jëlëg incha Allah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.